Oustaz, tey bu ñu jógee ci loolu ñëw ci fii nga xam ni mooy Sen TV, mu mel na fan yi gis nañu démission yi bare fi, surtout 2023 bi, lu mu dee dee 6 ba 7 éléments jóge na fi. Est-ce que tamit lan lay firndeel, wala est-ce que du wàññi kër gi doole? Ndax fan yi mu mel na wax fa dëgg Yàlla ñi seen dëkkandoo yi fan yi wax fa dëgg Yàlla li ñuy jël ci seen éléments yi bari na.
Ah, loolu lu wàññi doole. Gis nga, Yàlla lu mu def moo gën. Yàlla bu defee dara am na leneen lu muy def, bu dindee dara am na leneen lu mu fay teg. Yàlla bu dindee dara am na lu mu fay teg. Lam fay teg na nga xamul. Loolu lu wàññi doole. Xanaa xamoo ne mbooloo mu bari, wax nañu ne mbooloo mu bari na sax nañ na sax goo xam ne comme kenn nit, waaye kenn kenn rek mën naa taxaw taxawaay junniy nit. Waaw.
Tout à fait.
Waaw, kenn taxaw, kenn kenn rek mën naa taxaw taxawaay junniy nit. Ruba rajulin ka alfin wa ruba rajulin ka waaxidin. Bëri na junniy nit yoo xam ne kenn koo xam ne taxaw na taxawaay junniy nit, am na koo xam ne taxaw na taxawaay kenn junniy nit yoo xam ne taxawaay kenn nit. Loolu lépp du dara, du dara. Bu Yàlla indee, Yàllaa leen fi dugaloon. Bu leen Yàlla jeexalee, ñu jeexal fi.
Mais tamit ñu fi yàgg yàgg loolu lañu seetlu ñu ñoo démissionné quand même, ñu fi am ay 12 ans, 13 ans quand même.
Ñu fi yàggay dee, ñu fi yàggay dee di. Xam nga koy ñaan gudd fan, da ngay ñaan gudd fan, waaye képp koo xam ne yàgg nga fi da ngay dee. Waaw, ku yàgg rek mooy dee. Donc loolu rek la. Waaw, soo defee gàtt fan am na, gudd fan am na. Gudd fan nag dee rek, gàtt fan nag ku ci dee santoo Yàlla, santoo Yàlla. Waaw, bu ko defee nag loolu rek la. Am fi 12 ans, am fi 13 ans, am fi nit, am fi yonent Yàlla Noox 1000 at yu manqué 50 la woote. 40 personnes la am, 40 personnes la am, te dund na 1400 at. Loolu lépp ku ko dund di dialogue, di wax, di wax, ay Yàlla mayu ko 40 nit rek la am yu ko gëm. Waaw, ndax bu dee woote nit ñi nii lay jaalu asaabihum fi azaanihim, dugal seen baaraam fii, waaw, ngir bañ a dégg li muy wax. War sax saw siyaabum, ñii moom nii la ñuy def ba bañ koo dégg, bañ koo gis. Waaw, lii lépp bu amee, ah, nga xam ne kon Yàlla moo mën na bopp. Yàlla ay affaire am kenn xamu ko, kenn xamul affaire Yàlla. Da ngay dem rek di gis rek, di dox rek, di dem rek, di gis rek, di dox, di dem rek. Waaye loo gis rek Yàlla la, loo gis rek Yàlla la. Yàlla mooy gis nga Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, tariixa bi Cheikh Al Hadji Malick nee na ku ci dugg ñoo la ci dugal, ku ci génn ñoo la ci génne. Ku ci dugg rek ñoo la ci dugal, waaye ku génn ñoo la génne. Bu kenn tiitaroo ne yaa génne sa bopp, ñoo lay génne. Waaw, bu kenn dugg itam tiitaroo sa dugg, ñoo lay dugal. Loo ci man? Ah, donc loolu rek la. Ñii démissionné ak a bëri na, waaye nag seen dem a jot, ku sa dem jot nga dem. Waaw.
Luy problème bi mu mel, wax fa dëgg Yàlla, lii naturel ci ni nu demee ndoowee nii quand même, ndax bëgg nañ liggéey bi, ñu ngi koy exercer ba léegi, ñu ngi koy def feneen. Kon mu mel na est-ce que yëg nañu seen bopp ci kër gi ñu ne quand même?
Bañ a yëg seen bopp. Ah, xam nga nit dafa jafe. Njiit dafa metti. Boo jiitee dara, ñëpp lañ bëgg, manul nekk, parce que kii privé la. Waaw, kii privé la. Privé da ngay fay nit ñi. Boo leen fayul ñu déconné, boo leen fayee ñu liggéey. Waaye ku nekkul ci biir kër gi mënoo xam li ci biir kër gi. Waaw, da ngay ñëw liggéey ci biir kër gi rek xam li ci biir kër gi. Man daal loolu laa ñëwal daal liggéey ci kër gi nga xam li ci kër gi. Waaw.
Mais am na ñu naan Bougane dafa compliqué quand même, dafa naqari defal. Am na ñuy wax loolu, xaw ma ndax ba xam.
Déedéet, compliqué wul. Man maa ngi fi, Bougane mosuma def dara, jamais. Compliqué wul, jafewul, tàngul.
Am na ñuy wax loolu dafa metti quand même.
Méttiwul dara. Waaw, koo dégg mu naan diw dafa métti rek, dafa def la ko war. Waaye defe naa ku def la la war ca la ngay wut, doo dégg wax bu la naqari.
Kuy def la la war, doo dégg wax bu la naqari. Ku deful la la war nag yaa xam, waaye kuy def la la war daal moom loolu doo ko dégg. Waaw, man daal loolu laa xam. Waaye man de tàngam ak naqadeem ak dekoneem ak yooyu xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla, ndax waruma ko. Waaw, waruma ko. Waaye nag li ñu bëgg yomb dafa yomb nag.
Est-ce que di yeneen télé yi dàq fay quand même?
Ah, dàq fay luy loolu, ñu ngi leen di fay di. Kon bu fekkee loolu la, kon ci ñoom la kay. Waaye kon dootul ci Bougane, kon kay yow ko daanu nga. Yow kon du naqari Bougane, du jax, du tàngu Bougane. Kon ñoom seen bëggee moo yegg foofu. Waaw, kon dañ naan fële moo ma dàqal, fële moo ma gënal, fële moo ma gën a yenul fay. PM moo gën a yomb ci man, voilà.
Léegi tey est-ce que mën nañu xaar bés Oustaz Iran ni ah man kat gis naa ni TFM fan yi war naa fa mën a dem kat, ñoo ngi may topp TFM moom?
Lu tax nga cité TFM?
Ah, xëy na moo ñëw sama xel rek, te dégg naa ñoo ngi lay topp de.
De lu tax nga cité TFM?
Ah, est-ce que dégguma ni ñoo ngi lay topp?
TFM daal moom, Youssou sama xarit la. Dëgg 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 sama xarit la. Ndax bëgg naa loo xam ne jaar ko ci moom ca tàng-tàng ba la am. Sama xarit la. Pape Cheikh Diallo, Serigne Modou Fall, samay xarit lañ. Ndax dégg naa li ñuy wax lépp ci man.
Wér na.
Te nit boo ko bëggul doo wax ci moom yenn. Sëñ Modou Fall, dégg naa li muy wax ci man. Pape Cheikh Diallo, dégg naa li muy wax ci man. Loolu lépp nag nekkul ci man, ci ñoom la de. Ci ñoom rek la ne. Ndax nit gis nga bàyyi nit ba mu dee nga naan woy diw ak a baaxoon, diw ak a nangam, loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy nga wax ci nit lu baax, xam lu baax la muy def nga di ko wax. Looloo am njëriñ. Bis bu dëddoo fekk waxoon nga ko, fekk waxoon nga ko. Ñoom ñaar daal sama xarit lañ. Youssou nag moom sama xarit bu mag la vraiment. Waaye nag ah mu ngi noonu daal.
Non mais TFM laa wax ba xam dan lay topp, ndax ñoom daanaka clin d'œil na la de.
Déedéet, topp ñu ma de, topp ñu ma de. Waaw, topp.
Kon mën nañu xaar bés nga dem fa wala?
Topp ñu ma daal, maa ngi fii daal, nee naa leen Bougane mu tëj télé bi ne man liggéeyatuma, su boobaa fu ma bëgg a dem, wala mu ne dàq naa la, bu ma dàqee bu may daw du ma geesu, damay dem sama yoon. Ñaar yi rek a may teqale Bougane, man du ma wor, du ma wor abadan. Wor moom dafa bokkul ci sama liggéey, bokkul ci sama dund, bokkul sama dara. Du ma wor mukk mukk. Bu ma doon dem ba ma ak moom ñu des fi, ma des fi ak moom. Te du tee courage ba ma amoon ma am ko. Waaw, jàpp ga ma amoon ma am ko, yaakaar ja ma amoon ma am ko ba tey rek. Du ma wor Bougane mukk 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 mukk. Dàq naa la wala tëj naa télé bi. Su tëjee télé bi, ah loo fay defati? Tëj na télé moo ko moom, tëj na ko. Dàq na ma, maa moom dàq na ma kay jeex na. Waaye dàquma, tëjul télé bi, mu ngi fi, maa ngi fi rek. Man daal man fasuma du ma ko def mukk mukk mukk. Su ma ko defee de nañ ma ñaanal Yàlla, te bu ma benn télé jël nag booba nañ ma ñaanal Yàlla, xam ne wéruma, xam ne wéruma. Waaw, waaye fii maa ngi ànd ak sama xel mii, du ma bàyyi Bougane abadan abadan, du ma ko bàyyi insha allahu taala, du ma ko bàyyi.
Macha allah, kon leer na. Ñu gis oustaz, macha allah, bi nga wala bin la miinee ci télé yi, ndax yàgg nga ci jàngale, yàgg nga ci média, waaye bin la miinee ci télé yi mooy Sen TV. Xëy na ñi la xam bu njëkk wàccee si xam na la ci Sud FM, loolu yàgg nañu dégg ci théâtre Sanex muy wax oustaz Iran, te booba xamaguñu jëmm ji, wax fa dëgg Yàlla. Waaye bin la miinee ci télé, miin la ak façon ñàngale boo xam ni gisaguñ ko woon fenn, ci yow leen ko gisee. Mu mel na premier tàmbali bi coow li bare woon na lool. Kii wax fa dëgg Yàlla jàngalewul, kii dafa sadik, ci digg ba lay jaar, kii macha allah, nga baal ma kersa gi, yooyu yëpp mu mel na sénégalais ñu ngi ko doon souligner bi ngay soogay tàmbali.
Waaw, noonu la. Commencement boo gis noonu lay mel, tàmbali boo gis noonu lay mel.
Waaye boo demee ba ca kanam, ñu comprendre la. Parce que miinuñu woon njàngale mi may def. Ndax fekkuñu ko fi, gisuñu ko. Bi ma ñëwee ma indi bu bees, waaye man ma gëmm rek nekk ci li ma nekk, maa la ko gën a dégg.
Ah, yaa ko doon dégg.
Maa la ko gën a dégg, damaa ñorul. Waaw, parce que damaa xam ne bés a ngi ñëw. Bés ba ñëwee danañ ko weddi. Waaw, tey anam.
Ah oui.
Ah, mu ngo.
Mais Oustaz, dañ daan wax naan kii dafa sadik, ah. Teg ay mannequin quand même.
Mais yooyu yëpp da ngay jàngale rek. Parce que boo ko teful, nit ki du ko xam. Am na ñoo xam ne da ngay jëf ñu xam. Am na ñoo xam ne da ngay wax ñu xam. Ni Modou Fall wax rek. Ne da ñoo am ñoo xam ne da ngay xët. Waaw, boo xëtee rek ñu xool xam. Waaw, waaye gars yi noonu lañ mel. Da ngay xët rek. Ñii da ngay xët. Ñun ah nga ne nangam. Ñii da nga leen di neexal. Ñii da nga leen di wan. Kenn ku ne ak na nga koy jàngale. Njàngale dafa am ay yoon. Waaw, boo xamul yoon yi nag doo dem. Waaw, dafa am yoon. Boo xamee yoon bi dafa lay noppal. Waaw, parce que booba maa ngi jàngale njaalo ci mannequin yi. Waaw, ma jël benn fer à souder, takk ko ci ndiggu benn mannequinu góor bi, jël benn catu fer bi def ko ci biir awra bu jigéen bi. Mais lii bu fekkee ni lii rek moo dugg, njaalo la. Boobu loolu laa doon jàngale, moo ko fàtte. Waaw, waaye booba gaa yi xamuñ dara. Waaye nag bi ñu xamee ba pare, bi ñu xamee li ma ci jublu, alhamdulilahi rabbil alamin, coow amatul. Waaw, loolu la woon. Booba loolu laa doon jàngale. Moo tax ma indi mannequin bu góor, indi mannequin bu jigéen. Waaw.
Ak xeetu sangu set, ndax bu njëkk dañ daan wax raxas sa kanam ñaari, waaye yow nga pratiquer que booy aj Màkka teg sa kaaba.
Waaw, noonu la, noonu mooy njàngale bi. Parce que nee naa la, gis nga boo seetaanee théâtre wala nga seetaan cinéma, film yi, xam nga ñi ay tubaab la ñuy làkk.
Tout à fait.
Ñi ay chinois la ñuy làkk. Lu déggoo ci dara. Waaye action yi ñuy def bu pare rek, xale yi ci la ñuy commencé. Yaa di weq nit ñi di dof doflu. Waaw, parce que ci jëf rek la ñuy xamee. Jëf moom da ngay jàpp. Waaye nag bu fekkee wax rek la, wax kenn mënu ko jàpp. Jëf moom lañ gën a gaaw a jàpp ci wax. Waaw, jëf lañ gën a gaaw a jàpp ci wax. Boo jëfee rek jeex na. Waaye boo waxee nag da ngay waaru.
D'accord.